Auzu billaahi mina shaytaani rajiim. Bismillaahi rahmaani rahiim. Ginnaaw ba ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi, sant Sëriñ Muntaxa Cheikh Ahmadou Bassir, di ko ñaanal gudd fan ak wér yaram, di ko ñaanal Sëriñ Modou Mbenda Fall, xalif général gul Baye Fall mi yàgg tànn ak wér, di ko ñaanal kilifa yi ak kilifa aada yëpp. Di leen baal àq bu baax a baax si weeru koor wi, comme niñ ko programme woon noonu la demee tey jii. Ñoo ngi jégalu bu baax a baax ndax programme yi mucc ayib lañ fi indi woon, ñu ngi koy jégalu bu baax ndax temps bi moo ñu ko muyut, moo tax Leral TV rek ngeen di àndal avec Sa Touba nekk ci kàddu gi, dendoog Baye Ale sama ndeyjoor, dend ak Sëñ Fall sama càmmoñ. Ñaari jàngkat laa seqal, tabaarkàlla, ñaar ay jàngkat yu ndaw lañ, waaye nag man la ñuy def lool. Di sant bu baax a baax équipe bu Leral TV yëpp, ñu naa leen maa ngi jégalu bu baax yéen ñu yor woon sama numéro te koy laaj, mu ngi noonu, numéro téléphone bàyyi noonu 76 463 03 98. Temps ñu àbboon sama téléphone te mujj nañ ko indi, moo tax ñoo ngi jégalu bu baax a baax. Xam naa damay jox Alaaji Baye Ale mu daal di nuyoo ñu seetaan Leral TV, bu ko defee ñi seetaan Leral TV ñu ànd ak moom. Tabaarkàlla, nee naa ku bëgg publicité si Korité gi, numéro téléphone yi mu ngi noonu affiché suuf écran bi, 76 735 85 78. Daa mel ne noonu la, 13 78. Ma jox Baye Ale mu daal di nuyoo rek ñi seetaan Leral TV. Baye Ale, asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam, ñu ngi ziar seen Fall, ñu lay ziar bu baax, di la jox sa wàccuwaay, di ziar ñëpp, képp koo xam ne yaa ngi siifur émission bi, di leen ziar bu baax, di leen jox seen wàccuwaay, di ziar Alxaaji Baye Cheikh Diagne moom Serigne Saliou Mbacke, nga xam ne moom nii ñu mel rek moo ñu ko def. Di ziar Serigne Fallou Niang ndongal wakkaana xaqan xale naa na sa moobu ni, di la ziar bu baax, di la jox sa wàccuwaay, di ziar ñëpp, di leen jox seen wàccuwaay.
Waaw, jërëjëf Baye Ale, comme ni mu ko waxee rek saa su ne, di sant ba Alaaji Baye Cheikh mu ngi foofu sa Ndar, xaw ma Ndar la daaw, ñu ngi koy ziar bu baax, di ziar bu baax ñëpp. Kon damay jox Alaaji Fàllu mu daal di nuyoo, bu ko defee ñu commencé liggéey bi rek, ndax dañ ne ndogul leer lañ wax. Tabaarkàlla, Alaaji Fàllu sama xarit, tabaarkàlla, nee naa lu la ma yàq, waaye moo ngi koy jéggal bu baax si weeru koor, di ko baal àq bu baax a baax. Alaaji Fàllu, asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam, sëñ Fallou Niang, sëñ Fallou Yàlla, maa ngi tuub, maa ngi lay ziar baax, di la jox sa wàcc waaye di rafetlu macha Allah toogaay bi bu baax, di ziar sama jëwrin Alaaji Baye Si Diagne moom Serigne Saliou, comme ni ko sama waa ji waxee rek, Alaaji Baye Ala Ndiaye ak Serigne Fallou ñoom di jiital ci nuyoo bi sama papa, sama waajur, sama xarit Serigne Ibrahima Gueye, di ko sant bu baax, di ko ñaanal gudd fan ak wér gu yaram, di ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha mi nga xamante ne si moom nekkal Cheikhul Khadim, di ko ñaanal gudd fan ak wér gu yaram, di ñaanal réew mi yëpp jàmm. Waaw, di ziar bu baax sama jëwriñ ndeysaan Serigne Ali Sylla mi nga xam moo jiite daayira Tasaw di ziar, maa ngi ko ziar bu baax. Waaw, loolu daal laa amoon ci li ma sant ci nuyoo bi, jërë ngeen jëf.
Waaw, jërëjëf Alaaji Fàllu, nee naa leen tey moom dañu ñu fekk si, xam naa loolu tax ñu indi benn kii këfin lëfin bi rek ñu ŋàbb ko, ñu daal di ànd ak ñoom. Tabaarkàlla, damay jox Baye Alla rek mu yëkkati, bu ko defee ñu dugg si waxtaan Sëñ Fallu moom it xam naa moom ay feelonte laa gis tey jii, ay feelonte tabaarkàlla. Damaa gis seen blanc yi, xam nga fu ñu ko kiiyee, waaye daa mel ne waaw mujj nañ ko mujj indi kii ñu daal di kii, bu ko defee gis nga tabaarkàlla kaw yi sax dañ koo xaw a kii. Waaw, suñ aale ma bàyyi la nga yëkkati tuuti rek, bu ko defee ñu gàttal ko rek, ubbee ko lii di émission ndogul leer yi.
Barke borom diwaan. Sukri li rabbil karim min kaana sakara wa tajminu fi daarayni abukara. Sukri li rabbil karim min kaana sakara wa tajminu fi daarayni abukara. Katabtu sukran lahu ma kharajtu bihi kawni zaidan wa sakaran wa sakara. Wajjahtu wajhiya fi sarina bi sanadi Li akrami rafihi wahabi sakara rajawtu min لا زبر عملي ورفع يومها ني نعم فارا رجوت أن يموى صلاة جملتها عني وتسره لي دهر كفارا إني أخاطب في البار مغتربا ولم يزل لها هارا وجبارا. Subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuun wa salaamun ala mursaliin walhamdulillahi rabbil aalamiin. Barke Borom Tuuba.
Waaw, jërëjëf El Hadj Baye Cheikh, ñu ngi lay jaajëfal bu baax, di sant bu baax a baax équipe bu Leral TV yëpp, ñu ngi leen di ziare bu baax. El Hadj Ale, xam naa damay jox sëñ Fallou, bu ko defee moom it mu daal di yëkkati tuuti ay quelques bayit, bu ko defee ñu mën a continuer lii di émission Ndogol Leer yi. Sëñ Fallou, ñu bàyyi la nga yëkkati.
Auzu billahi mina seytaani rajimi. Bismillahi rahmaani rahimi. Barke borom Tuuba, barke borom Tuuba, barke Tuuba ak borom. Naajaaka abduka alxadimu za salaam musallimana ala musazi ukhla. Najaaka abduka alxadimu za salaam musallimana ala musazi ukhla. Khadi sarafat haji ila fatiq raqati wa inni lahu abdun wali jada biqi qilami alayha daynu sukuri la firaxi bila loxya sawi jawri wal fisixi xilaawu sawi siraaki lii xaada kullama rajawtu nisu sukuri alal farxi qulabu zaydwani, qulabu zaydwani zirqan li xayrina kaada ni wala li maskan yibqi qasata sukura la xasat sukura la sukran mutayabat وقاتب خير الخلق بالخلق والخلق خدمت بتقديمي غني يا رسولنا ووزه لا يا ناصرا حق بالحق قد أنزلنا يا تني لك لا خنفا لقيس وما الخارم لي من الخلق قد تاب على كتب على الخلاف على الخلاف على الخلاف ويجنة النور بيازانني باقي وآلادي أسقي إراءاتها كنزي وجاي ويستي أنلت بها كوني لدى الله صدقي خطبا من مزل كان للباء من مزل كان للباء من مزل كان للباء وأتيته بالسكر بالفعل ونرقي خرقت بعيننا ولينا ستيبت وصلت بها لله ذي الفك ورقي خد الله حاجاتي بمن جانا بها وإني بها عبد خديم الماقي علم وإني بالفيودات مبدع. Barke Borom Tuuba.
Ndeysaan, moo ko gàtt na waaye neex na, tabaarkàlla. Nee naa la Jamono ji Alaaji Fàllu mii tabaarkàlla, nee la xal la, waaye mën na li muy def lool moom Alaaji Baye Ale mii, nee naa la fu ñu jëm ñooy ànd. Tey nag ñu daal di seq ak ñoom jotaay bi fii ci Leer TV, ni ñu ko waxee ndogul leer yi tabaarkàlla, nee naa la dara doon si ump. Nee naa la képp ku bëgg a sponsor émission yi rek, mbaa nga bëgg ñu gungale si lii di Korité gi, da ngay woote 76 463 03 98 wala 77 412 40 64, ñu fekk si ba sa place, ñu defal la nga bëgg incha allah. Même nga nekk téer, nga nekk jaaykatu tiise, wala nga nekk jaaykatu dàll, lu mu ci mën a doon daal, en tout cas ubbi nañ suñuy porte. Alaaj Baye Ale, bëgg nañoo xam kan mooy Baye Ale, ndax daa mel ne dugg na si njàng mi. Lan mooy am njàng te kan mooy Baye Ale?
Waa Sëñ Fall, ñu ngi lay ziar baax di la jox sa wàccuwaay. Ah, Baye Ale day nii doon murit bu xeebu bu tuuti, waaye liggéey Sëñ Tuubaa dong moo ñu tax a jóg nag. Jàng mi nag mën naa ne ñu ngi ci soobu 2000 ay 2021 2020. Di nuyu nag, di profité di nuyu Sëriñ Moustapha Mbacke xasida. Mën naa ne bu ñu yeggee fii tey si jàng mi, jëm Yàlla ak jëmmam jooju dong nga tax, ndax dañ daan nekk ci daayira yi sax di rusa yëkkati, di rusa jàng wala dara, moo ma soñ naan ma jëleen micro bi nga jàng. Yàlla xam na loolu. Bu demee ba tey ñu nekk fii di nekk ci émission yeeg di nekk ci cant yeeg yooyu, Yàlla ak jëmmam joojoo tax. Di ko sant bu baax, di ko ñaanal. Moom danoo topp ci ginnaawam rek, bëgguñu lool.
Waaw, jàng alxuraan.
Waaw, jàng naa alxuraan nag, waaye Yàlla dogal na ne wàcc naa, jàng naa alxuraan ba wàcc. Non, bind ma nag, jotuma bind, waaye jot naa faa nekk sax, jot naa faa nekk, toppaan naa ab diir, te xam-xam tamit doon naa ko jàng, waaye soriwuma ci. Waaw, loolu de mooy question bi.
Lan mooy am njàng?
Am njàng, ah, am njàng de ngi nii.
Damay gis xale dañuy jékki-jékki riir jëm si njàng mi. Lan mooy am njàng?
Njàng da nga koy bëgg rek te gëm ko. Ñun moom dañoo juddu fekk suñuy parents di jàng, ñu nettal ñu ne seen maam daan na, sa maam daan na jàng. Kon bu ñu ci fekkee kenn duñu ci wax dara. Te nag bëgg na noo fi ñu daan dégg suñu maam ñu dégg ñu fa. Bëgg na noo dem tamit ba yor suñu eeri bopp. Mën naa ne jamono ji moom dëgmaluma kenn dama koy roy, waaye bëgg naa koo xam ne dinaa patienté si ay eeram, waaye fu ma déggee air bu neex mu war a jàll ci mbokk taalibe yi rek, dina ko ci jàllale soobi Sëñ Tuubaa.
Ñaata air ngay yëkkati?
Ñaata air laa yëkkati?
Waaw, kan ak kan ngay kii?
Air Moustapha Mbacke des fois ñu jàng ko, air Yande Gueye des fois ñu jàng ko, ak yeneen air ak yeneen air. Di des fois air moom dañuy dikkee lii rek, dañuy jékki-jékki rek dikkee ñu kii. Du
Kenn koy roy.
Instant yi moom dëgmalun kenn moom la ne roy.
Pour lan loolu yow muy jug rek daal di jàng te amu koy roy?
Waaw.
Léegi damay gis ñu ngi si njàng rek daal di yëkkati kenn ànd ak moom di
Waaw, loolu am na, waaye tamit buñ gisee koo xam ne bëgg na noo yem ci ay eeram, dañuy yem ci ay eeram. Sama papa ji di jàng tamit bëgg naa ko roy, mais dina maa ngi déglu ay eeram, waaye dama ciy jëlee gudd loo xam ne daal dinaa mën a kii ci moom. Waaye bis bu ñu demee ba naan ay eeram dinañ yem ci moom, ndax moom rek laa bëggoon di roy. Di ko sant, di ko gërëm, Serigne Aly Ndiaye xasida jànkatu awala, di ko ñaanal, di ñaanal sama waajur wee ci kër ga, di ñaanal sama bàjjen, di ñaanal képp koo xam ne yaa ngi suñ kër. Touba Darou Manane, sama yaay moo dëkk Ndaamaatu, mais man dañ maa jox sama bàjjen. Sama bàjjen moo ma yor depuis ba ma nekkee xale ba tey. Waaw, moo ma yor ba tey, nu fu ñuy dem ak nu mel, Yàlla ak jëmmam joojoo tax. Di ko ñaanal fan wu gudd ak wér-gu-yaram, di ko ñaanal sama papa jee ca ginnaaw raay, Serigne Ousseynou Ndiaye, di ko ñaanal Serigne Cheikh Ndiaye diwaan Silla. Ñun moom waa diwaan Silla lan.
Xam naa da ngay taxawlu foofu, ma laaj Alaaji Fall. Kooku nee na sama yabel la, sama yabel la, waar kàlla. Sëñ Fall, comme ni ma ko laajee suñ aale, gis nañ njàng mi, ku jug rek dugg si. Bari na ñoo xam ne ñoo ngi njàng te xamuñu lan mooy njàng.
Waaw, maa ngi lay ziyaare waat Serigne Fallou Yali, di la joxaat sa wàccuwaay bu baax. Waa Alaaji Sa Touba moom ndeysaan sama waay bopp la, loolu la Yàlla dogal. Di la joxaat sa wàccuwaay bu baax, di ziyaare waat gaay baax yëpp, di ziyaare waat sama waa ji Baye Ala Ndiaye, moom ndeysaan sama féetewaay la. Yàlla damaa booleeg moom la te sëñ Touba tax ñoo ànd te sëñ bi rek tax. Waaw, di ñaanal nag, di ñaan Yàlla nañu Yàlla musal lafal ñu ci cat ci barki xasida yi. Waaw, li nga xamante ni si nag mooy cadre njàng mi nag, Yàlla dogal ne dañoo nekk ay xale yu tuuti. Waaw, juddoo fi nga xamante ni si ka mooy Daaru Manaan, ci sama kër waajur bu baax. Yàlla Boole ma ak waajur bu baax muy ñu koy wax Serigne Ibrahima Gueye. Waaw, ma bàyyi ko ci ki ñuy wax Soxna Fama Thiam, di waajur bu baax. Ma leen sant di leen ñaanal gudd fan ak wér gu yaram. Ma bàyyee ko foofu, Yàlla dogal ma ne ci koñ bi ñu naan Daaru Manaan, ne ci benn daayira bu ñuy wax daayira Tasaw di Saar, jëwriñ ji di Serigne Ali Sylla moo ne ci daayira bi. Yàlla dogal ma ne ci gis njàngum kuréel mi ak maanaam jàng meeg yooyu daal, maam mbir mi neex ma. Waaw, loolu doo la tax ma sóobu ci njàng. Waaw, affaire bi neex ma lool nag. Depuis bi ma ci nekkee nag yàgg na, bi ma ci nekkee léegi nag yàgg na trop trop, mi ngi bëgg a yàgg. Waaye daal sori ma ci noonu daal, waaye maa ngi ñaan rek ñëpp sañ ma.
Benn jotaay sax si benn site internet boo xam ne nekkoon naa fa doon fa yëngu.
Waaw.
Bu ko defee foofu la ñu njëkk a xamante moo jumut. Waaw. Sëñ Fallou, laaj naa la question bi, waaye daa mel question bi dañ ci desee xuus, muy lan mooy am njàng?
Lan mooy am njàng? Am njàng ma li ma la wax rek mooy bëgg la rek. Yàlla moo dogal ñun ñu bëgg am njàng, te suñu yitte jëpp xasida la. Wallahi lazim, suñu yitte jëpp xasida la. Lan mooy am njàng? Moom mooy njàng moom Yàlla dafa def ni ñun man sama jëm bopp man maa bëgg am njàng rek te Yàlla tax. Waaw, ndax li ci sëñ bi wax dafa bari trop, te li sëñ bi bind bari na trop. Waaw, te nag lépp nag lu baax la, am njàng moom lu baax képp la. Waaw, di ñaan nag Yàlla ñu ñaan mbokk taal bi yëpp ñu sànni ñu ñaan, te xam ne ay xale lañ. Waaw, dañoo nekk ci yoonu dem na, di ñaan nañu ñëpp sànni ñaan.
Fan yi daa mel dëgg mënoon nga ne ab programme bu mag boo xam ne yaa ngi ko jagleel pour soppe yi. Gis nañ taxawaay bu nga xam taxaw, moom ñu ngi koy jéggalu bu baax, ndax dafa fekkoon ñu génnoon demoon côté nu ko xatete côté Dakar rek. Fa lañ demoon, muy appelu Laayeen yi, fa lañ nekkoon, moo tax ñu ngi koy jéggalu bu baax. Bëggoon nañoo teew, waaye luñ ne nu ko Wolof Njaay waxee, Yàlla nu man daal wolof dama waxoon, waaye naa ko tënk rek. Bu ko defee sëñ Fallou, xam naa damay bàyyi nga yëkkatiwaat tuuti rek, bu ko defee ñu dugg ci Baye Allé. Am na question xam ne faaw ma laaj ko, ndax sequ ñoom benn jotaay boo xam ne faaw ñu xuusandi si. Yëkkatil tuuti ñu daal di ànd ak ñu seetaan leer ji.
Auzu billahi mina seytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim, barkeb borom Tuuba. Waltasiri fi salaatan li saba hana lixi wabli alhijaba huyo biya jammat xablu lakin mahataha wa kuntu bimaxi lilaliya tadarra afatwani ladai turab liwaiman nafahum li khairi sarmadan lasadfa halimtu yaqinan anna mawlaya kana li wa anna al-muqaffa man khalani yarada zilali safaha mujirun muzazizu li khairi hida min khairi lukhya tazazzazu zajadu lana dai khabul mujahirat uqatibu mani da kana yalasu zar rasulillahi zar rasulillahi zar rasulillahi ku sopp Seydina Muhammad zuru rasulillahi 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 lii xaada lil muraad lii xaada lil muraad وقد كان عني كل سوء يسست سفرت وبالآلاء إني مقدس بي كوني خديم المصطفى خديم المصطفى خديم المصطفى خديما مصطفى خديما مصطفى ون ويفسو زميت وجهت البار في البار خادبا لما أجل يا خوتا ما كان يلفظ. Barki Borom Tuuba.
Jërëjëf, macha allah, macha allah, neex na lool, neex na. Xam naa Yande moom it bay ba nga programme ko, ndax nee naa la Yande damay yëngal tabaarkàlla. Di sant bu baax a baax équipe Leral TV yëpp. Alaaji Modou Sarr nee naa moo nekk sa caméra ba, Tey moom nee naa la moo jàpp ci émission ba mu mën a yemb. Alaaji Modou Niang maa ngi koy ziar baax, suñu deesee bu ñaawul boobu. Ñaawul sànq rek gars yi ñu ngi xaw a ruube rek ak lim sol. Xanaa féetuwut fenn waaw. Alaaji Baye Ale, kañ nga nu ko teete daa mel ne fan yi moom it gis nañ la nga nekk ci nga am programme bu mag, moom it programme bu riche la woon ci ginnaaw raay, daa mel ne moo jumut. Gis nañ am ni jàmm yeeg soppe yeeg xarit yi ni ñu la fekk si woon, gis nañ ko. Waaye nag moom it programme boobu comme ni ma ko waxee woon rek, moom it waxoon na ma programme, moom it ñu ngi koy jéggalu baax, ndax dañ ñu lu ñëpp bokk lu nekku ne nga si loolu si am rek mu daal di doy sëkk. Ndax loolu rek lañuy sàkku. Ala ñu ko waxee sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Senior, ñu ngi koy ziar baax, Mbacke Bala Aïssa, ñu ngi koy ñaanal Mbacke mu ñaa yàgg fi te ànd ak wér. Yàlla Mbacke ñaanal ñu, ñoo ngi sa ginnaaw rek. Yàlla boo ñëwul rek ñoo ngi topp sa ginnaaw, gën ñoo ñaanal tabaarkàlla. Alaaj Baye Ale, gis nañ programme bi bari na, yaa ngi jàng fu ne, yaa ngi dem fu ne. Nan ngay dundee njàng mi ci yeneen programme yoo xam ne da ngay dem ci benn programme boo xam ne dañ lay jox ba heure nga passé heure ba wala nga retard? Est-ce que yaa ngi def loolu, Alaaj Baye Ale?
Waaw, loolu Yàlla dogal na ne nag defaguñ ko. Ñun moom respecté nañ heure ba ku ñu jox heure rek dinañ la dikkal ci heure ba nga ko bëggee. Loolu moom Yàlla dogal na ne moom côté boobu moom daanaka amuñu ci benn jafe-jafe.
Doo manqué heure, maanaam loolu nga wax. Alaaj Baye Ale, gis nañ jàngkat yi nekk biir Touba. Yéen yi ngeen doog a door. Nan ngeen di royee jàngkat yu mag ya? Nañ doon def, est-ce que yéen a ngi koy def?
Est-ce que ñun ña ngi koy def? Waaw, ñun de kun fekk ci programme nga ñu xool ne xam ne yow yaa ñu gën a féete mag, doon suñ kilifa. Bu ñëwee jox la wàccuwaay rek, buñ la fekkee nga toog ñu nuyu la, ak buñ la xamee buñ la xamut ak buñ la gisee si réseaux sociaux yi fu mën di nekk rek dinañ la nuyu jox la sa wàccuwaay. Loolu de lan jàngoonte ak ñoom ci biir programme yi.
Kon wàccuwaay yi yëpp réseaux sociaux la.
De am na ñoo xam ne ci réseaux sociaux yi rek nga leen xamee. Am na ñoo xam ne ba tey jii te jàkkaarloo ma ak ñoom gis leen bët ak bët, waaye ñooñ noonu li ñuy def neex na ma ba nga xam ne bu ma dajee ak ñoom ci programme dinaa leen jox seen wàccuwaay te dinaa leen teg seen place.
Am nga soppe?
Soppe waaw, fii moom àdduna moom koo gis am na ñu la bëgg, am na ñu la kii ñu lay fakastal. Waaw, donte benn soppe lan am sax xeebuñu ko, ñoo xam ne Sëñ Tuubaa ñu booleeg moom.
Loolu dafa soppe yu jigéen.
Soppe yu jigéen ñi, di leen moytu rek, di leen moytu bu baax. Donc lan mooy def ak ñoom.
Naa bàyyi nga yëkkati ma yànde, ndax dina ma dégg naa sànq sa kay kàddu nga ni yànde moom it da nga koy kii. Da nga koy roy. Te yow ni naa yemoo fenn. Waaw, yemoo fenn, ay Ibra Gueye comme xateeti Jim Dramé yooyu yëpp comme naa ñooñu ñëpp xam naa da nga leen roy ndax bay woo.
Waaw, daa am ñu ma ci man seen air rek, daa am ñu ma ci man seen air rek, du ñëpp rek, du ñëpp de. Daa am ñoo xam ne moom Yàlla dogal na seen air mën naa ko, wala boog am na lu ma ci man, jukki naa ci biir ba ci yan.
Nga limal ma ñooñu ñan la, kan ak kan la, ba defee ñu doog a dugg si yànd bi.
Day am ñoo xam ne seen air damay dikkal Moustapha Mbacke, des fois damay diglu eeram ba nga xam ne damay dem ba man ko jàngu ko. Yaa ndegee des fois ma diglu eeram ba man ko jàngu ko. Ak ku ci mel ne kii nu mu tudd Ibrahima Gueye, Ibrahima Gueye ba ci kii nii kii Ndiasse Diouf ak ñoom Talla Sène ak seen air dañuy kii seen air ñoom tamit dañ koy diglu nii rek di ci nam nam bi rek di ci jukki ay bayit di profité di waaw, kooku moom ñu ngi koy ñaanal di ko nuyu di ko siyaar. Kooku moom suñu mag la teg ñun ba tey jii nii sax miinante wu ak moom, waaye dañoo neex lool te Yàlla rek tax. Ba ci sa waa ji nii keroog de maa ngi ko koy wax, moom dafa bëgg Ndiasse Diouf lool ba amut ci moom sago. Di ko nuyu di ko siyaar di ko jox wàccu waayam. Dina ndajeeg moom nag ci ay cant ak yooyu, waaye taxul ñu miinante, waaye bëgg nañ ko ndax Sëñ Tuubaa tax, ndax gis nañ li muy def. Ñu ngi koy siyaar bu baax di ko jox wàccu waayam.
Naa baa nga yëkkati yànd boo roppee doo ko ñëw si Ndiasse.
Aca bisimilah.
Ndiasse temps yi moo yëkkati moom mii sax.
Ndiasse Diouf moom naa ko bàyyi sama waa ji rek, ndax daa am ay eeram yoo xam ne da koy diglu te bëgg na mu jàll ci mbokk taalibe yi.
Wallaay ndeysaan.
Yàlla bisimilah. Faman saa falyu'min fara mawlidu nabi mukarrama kama lo xaadal xula wal karama. Man laga mawlidu nabi izabara Buzaratan xaalidatan lam tukfara nafaha mawlidu nabi rabiha ala xiri lasi aral yatbuha sharaba mawlidu nabi rabiha ala xiri lasi taman matbuha akrama mawlidu nabi jumad bala yazal zakran khamara faza bi mawlidu nabi rajab fawzan bi khada ilayhi najabu lil mustafa nurul ada zabana khada lon rabbi qurbana yaqulu mawlidu nabi ila ramadan fadlan aziman qad من فيدان وجاء مولد النبي سوالا بما بخاد له نوالا يقود مولد النبي لرمضان فضلا عظيما قد من فيدان وجاء مولد النبي سوالا بما بخاد له نوالا مولد أغمد أدا سلقد إدارا في بدت وبغد نوال مولد النبي سلهج قاد له درجة وهجة مولد أغمد أدا سلقد إدارا في بدت وبغد نوال مولد النبي سلهج قاد له درجة وهجة. Jërëjëf Sëñ Tuubaa. Air yi Ndiassé Diouf moom naa ko bàyyi ak sama waa ji rek, ndax daa am air yoo xam ne da ko déglu ci Sëñ Ndiassé Diouf te bëgg na koo jàllale ci mbokk taalibe yi.
Jërëjëf Alaaji Baye All, ñu naa la mu ngi doon roy kooku ñuy wax Yande Gueye, tabaarkàlla moom rek laay bëggee, tabaarkàlla di sant bu baax a baax, di ko ñaanal bu baax a baax gudd fan ak wér-gu-yaram, di ko ñaanal Alaaji Baye Jidi, moo ngi foofu sa Espagne, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Kooku nee naa la lépp lu mu bëgg a liggéeylu rek man lay woo ma liggéeyal ko. Maa ngi koy siyaar bu baax, di wax nuyul ma waa Amérique rek, ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax, di sant bu baax a baax li Laxat Création, ñoom it mu nañ bàyyi xel lii di sar émission bi, ñu ngi koy siyaar bu baax. Moom it téer bu mag la, moo ngi si marché Ocass, nee naa la bay na loo xam ne maa ngi koy sol, moom moo koy ñaw, ñu ngi koy siyaar bu baax a baax, di siyaar bu baax Awa Ndiaye, ñu ngi lay siyaar bu baax soxna Soxna Seen, ñu ngi lay nuyu bu baax Alaaji Saw, Serigne Cheikh moo ngi koy nuyu bu baax, Xaadim moo ngi foofa sa Sam, moom it ñu ngi koy ziar bu baax. Alaaji Fàllu moo ngi foofu Daaru Musi, ñu ngi koy nuyu bu baax, di nuyu waa Daaru Musi yëpp, ñu ngi leen ziar bu baax. Cheikh sama tijaan bi moo ngi Ndakaaru Njaay, ñu ngi koy ziar bu baax a baax. Alaaji Modou Bey moo ngi foofu sa Mbora, ñoom it dañuy bàyyi xel lii di Alaaji Sa Tuubaa bu baax mu sell mi, moom Sëriñ Sidi Muxtaar, borom Tuubaa Ndaamaatu, borom lépp ak fépp, borom ñëpp ak ñëpp, mu ngi nekk nii tabaarkaal. Nee naa dara du leen ump fii si Leral TV ak ndogal Leral TV, nee naa leen Sa Touba mu leen koy jox. Nee naa leen képp ku bëgg publicité rek, mbaa nga bëgg annonce, mbaa nga bëgg ñu fekk sa place rek, numéro téléphone yaa ngi noonu suuf écran bi, ni ñu ko waxee rek saa su ne tabaarkàlla. Alaaji Fàllu ñaala Géy Njoora ba si bàcc, moom it dama koy bàyyi mu yëkkati Alaaji Njaasi, bu ko defee moo noppee jox Alaaji Baye Ali mu daal di tàggoo, bu ko defee ma joxaal la nga daal di tàggoo ñi seetaan Leral TV, di leen jox rendez-vous rek, bu ko defee ba njëkki rek xam ne rendez-vous ñu leen jox. Alaaji Fàllu Géy borom Daaru Marnaan tabaarkàlla, ñaa ni may taggee xam naa war nga ma see jox dara de, daa bàyyi nga yegg yaasi rek waaw.
Ndeysaan, bismillah, barke borom Tuuba, barke Tuuba ak borom. Mam Bamba sëriñ bu doy waar mooy kéemaan, moo jaaxaari jaali soo daawaan góor góor yaay góor góor. Mam Bambay sëriñ bu doy waar mooy kéemaan, moo jaaxaari jaali soo daawaan góor góor yaay góor góor. Ku bëgg Sëriñ Fallu loxo, ku bëgg Sëriñ Fallu loxo, ku bëgg Sëriñ Fallu loxo, Sëriñ Falluy borom dinde saawa mooy borom bëgg.
Bayu Alaaji Baara waa mooy bayu ma yàkkambe Sëñ Fallu Galas. Ku bëgg Serigne Saliou loxo, ku bëgg Serigne Saliou loxo, ku bëgg Serigne Saliou loxo. Bay Salay borom bëtëk mbër mooy borom njurul. Bay Sise Saliou, bay se Mutala si Saliou. Bay Sal dimbali nga no te defal nga no li gën ci ñun. Say ñu jaaxle ba di la ko nga fajal nu ko ñu def ci la gën mbir ya yaa ci man billaay. Seex Salay borom lagan Sal barke borom Tuuba.
Donc Alaaji Sa Touba tabaarkàlla bégati na, romb na bég sax, daal di toog ci kaw bég, di ko rëkk ay rëkk yu mag tabaarkàlla, ndax bég mooy tax ñëpp di bég rek, ndax yow mi def émission boo bég rek ñëpp dañuy bég. Nu ko waxee, invité yi bég, ñi seetaan bég, soppe yi bég, xarit yi bég, ay nee ay bég, ay bégalante rek tabaarkàlla. Nee la loolu la ñuy ñaan rek saa su ne nañuy bég rek. Di masawu bu baax a baax, ndax démb dama am benn kii bu ma dab bi ma daataan tëdd te yéex naa koo yëg. Alaaji Baylaat kooku daan na ma bége, di ko ñaanal bu baax a baax, te dafa nekk njaareem, dañ ko jàlle woon njaareem. Ñu ngi ko ñaanal bu baax, Yàlla delloo si waat ko si ay waajuram. Ñu ngi ko ñaanal bu baax, ñaanal ndog boobu, ñaanal kooku mun maa tëdd ba guddi te dégguma ko, waaye ndog boobu dama koy yéex a yëg, démb laa ko yëg ci guddi bi ma daan tëdd. Waaye nag ñoo ngi ko ñaanal bu baax a baax, di ko ñaanal bu baax a baax mu dellusiwaat ci ay waajuram. Xam naa sama xol moo yegg foo xam ne mënu ma ko wax. Kooku mooy Sëriñ Laat, ndax saa bu ma def émission rek naa ko tudd. Kooku dafa bokk ci man, bokk na ci man lool. Di wax sama gaay yëpp nañ ko ñaanal bu baax a baax. Man daal amul leen lu may wax, ndax xol bu feex, xol bu fees loo dong la tabaarkàlla. Xam naa damay ñox bàyyi aar rek bu ko defee balaa sama ranko ji génn, ndax gaaw naa si lool ak Sëriñ Tuuba, ndax mu tàggoo ñi seetaan leer ci Alaaj Baay Laat. Sama xol ak sama mbégte, sama xol daal fi ma koy tibbee ngir nga ñëwaat, loolu daal moom ñu ngi koy ñaan bu baax, di wax ñu ñaanal ñu ko bu baax a baax mu del si waat. Alaaj Baay Aal, ma bàyyi la nga daal di tàggoo rek, ndax sama xol dafa fees parce que Sëriñ Tuuba.
Tàggoo la ma dugal dara wala ma tàggoo.
Tàggul.
Ñoo ngi ziar ñëpp, di leen jox seen wàccuwaay, di nuyu sama patron bi may jàngal métier di Serigne Modou Ndiaye, di ko ñaanal Yàlla saa borom mu gudd fan, wér gi yaram, yéene jëm am ci ay waajuram mu yeggale ko ngir jëm Sayyidina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Di ñaanal ñëpp ñu nekk sa marché bi Daaru Manaan bi, Serigne Thierno Fall maa ngi koy ñaanal di ko joxe wàccuwaayam. Di ñaanal sama rakk yu jigéen yi ak sama mag yu jigéen yi, di ñaanal sama mag ju góor jee ca Ndakaaru Njaay, di ko ñaanal Yàlla saa borom mu dem ba man métier am ay di ci am ay sànce karo lay liggéey. Ñu koy ñaanal bu baax, di ko jox wàccam. Di ñaanal sunu waa kër, di leen ñaanal fan wu gudd ak wér-gu-yaram, di leen ñaanal fan wu gudd ak wér-gu-yaram, di leen ñaanal xéewal ak jàmm ci barkeb Serigne Mbacke Soxna Lo mi nga xam ne moom lañ yaakaar. Di ñaanal ñëpp, di siyaar waa daayira Jës bu Saxaar ñi nga xam ne ñooñu def leen doon, ndax foofa lañ daan nekk di yëkkati ay xasida ba tey ñu yegg si fii. Di leen ñaanal bu baax, di ñaanal Soxna Mbacke Gaawaan mi nga xam ne duñ jug këram, Yàlla xam ne ne démb sax fa lan ndogoo bañ na ko. Di ñaanal Ami Koole mi nga xam ne sax dañu doon wax naan chaque ajuma ngeen ñëw fii di fi ndogoo. Di leen ñaanal fan wu gudd ak wér-gu-yaram, di ñaanal Soxna Amilo, di leen jox seen wàccaay ñoom ñëpp, di ñaanal ñëpp.
Jërëjëf Alaaji Baye Ale, jërëjëf ñu seetaan Leral TV. Xam naa damay jox Alaaji Fall mu daal tàggoo rek, bu ko defee daal sama xol moo fees, moo tax amuma leen lu mu man di wax. Ma jox la nga daal tàggoo rek, ndax bu ma duggaatee si débat boobu daa mel ne sama xol damay yëngal. Ma bàyyi la nga daal tàggoo rek.
Ndeysaan Sëñ Fallu, comme ni nga ko waxee rek, waaw, comme ni ko sama waa ji waxee rek, dama ko ci toftal. Baye Aly Ndiaye xasida, comme ni nga ko waxee rek, maa ngi ziar gaay yëpp, di tuubalaat gaay baax yëpp, képp koo xamante ni si yaa ngi siifur émission bi rek, maa ngi lay tuubalaat baax, di la jégalu. Waaw, di wax ni moom ñun moom nii la rek, ci lii rek lañ nekk te ci lañ sax te ci lañ ñi ngi ñaan sëriñ bi Yàlla buñ génn ci lii ci barki Seexul Xadim. Waaw.
Loolu dong laa am ci loo xamante ni si que ma bëgg naa ko ci tënk. Waaw, di ñaanal ndeysaan sama papa ji nga xamante ni si nag mooy sëñ Ibrahima Guèye, di ko ñaanal gudd fan ak wér gu yaram, Yàlla bàyyi ko ci sama kanam, mu gën maa gindi, gën maa teg ci yoon ci barki Serigne Saliou. Di ñaanal sama yaay soxna Fama Thiam, di ko ñaanal Yàlla ak Serigne bi mu dem ba fekk sama njariñ ci barki Seexul Xadim, parce que am naa yéene teral samay ñaari waajur muy Serigne Ibrahima Guèye ak soxna Fama Thiam. Di ziar sama tante yi ak sama bàjjen yi nekk ci kër ga, di leen jox seen wàccuwaay bu baax. Di ziar waa daayiratu tasawuf di ziar bi nga xamante ni si nu ma mel di tey Yàlla ñoom la, ñëpp nu ma mel ñoom ñoo ko waral. Wala azim awma seen fay ak suñu waa ko ñëpp, maa ngi leen di ziar bu baax, awma seen fay. Di ziar sama patron Serigne Mor Thiam, di ko ñaanal jàmm ak tawféex, di ko ñaanal lépp loo xamante ni si moo ko xam, moo ko bëgg, moo xamante ni si moo ko xam, lépp loo xam ne mbébét na ko, yal na ko Yàlla sëriñ bi defal ci barki xasida yi. Moom ndeysaan moom daf maa jege lool, wallahi lazim. Xool sama xoolul ni man patron la, xoolul ni emprunté la wala dara. Boo ñu fekkee maag moom dañuy mel ne ay morom, wallahi lazim, ngir wàcce gi mu wàcce boppam. Moom ndeysaan dafa am nu mel ci Serigne Saliou, wallahi lazim, ak noo manti lii moom bu ko dugal ci Serigne moom dafa bëgg Serigne Saliou bu amu ci sago, wallahi lazim. Dama koy ñaanal gudd fan ak wér gu yaram, di ñaanal sama bàjjen maam Jaara Gueye, moom ndeysaan moom kenn la ci man, daf ma sës lool. Waaw, loolu dong laa amoon ci loo xamante ne si bëggoon naa ko ci jàllale. Di ñaanal ñëpp jàmm, di ñaan réew mi Yàlla na fi jàmm sax ci barki Seexul Xaddim. Amiin.
Allahumma amiin. Alaaji Fàllu, ñu ngi lay jaajëfal bu baax, di ñaanal tawfiq ak taysiir, di ko ñaanal Baye Alé mi, ñu ngi leen ñaanal bu baax. Xam naa émission bi jëpp ñu ko woon léegi rek la ñu dab, ñu daal leen xëcc, ndax fañ jógee xaw naa sori lool, ginnaaw raay lañ doon xaw ma. Ñoo ngi leen di nuyu bu baax waa ginnaaw raay, ñoom it ñu ngi leen di ziar bu baax waa Daaru Marnaan, comme fa nga jógee rek, ñu ngi leen di ziar bu baax, di leen ñaanal tawfiq ak taysiir bu baax. Di wax Alaaji Ndiasse Diouf, ñu ngi lay bége bu baax a baax. Gis nañ temps yi moom yaa téye TikTok bi ak classe ak sama classe gi, xam ne ñoom fu la ñuy kii, fu la ñuy génne. Di sant bu baax sponsor yi ñu seetaan Leral TV te bëgg a sponsor yi émission yi rek, mbaa nga bëgg ñu fekk la nga bëgg publicité rek, ñu ngi lay jaajëfal bu baax. Lii la ñuy indiloon seen émission Ndogul Leeri avec Sa Touba, mu feggoon Alaaji Baye Ali si càmmoñ bi, si ndeyjoor bi, ak Serigne Fallou Guèye. Ñoom it ay jàngkat lañ, ay xale yu man dara lañ, waaye nag day jéem rek di jox rendez-vous ak beneen émission Alaaji Sa Touba si kàddu gi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, fi amaanillah.